Yow mii di seetaan vidéo bi te abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Bul fàttee bës cloche de notification bi, mooy tax bépp vidéo bu ñu mën a dugal, YouTube envoyé la ko ci sa téléphone.
Ngeen di ma baal yenn kàddu yi. Am na yu nga xam ni pour mu leer dafay tax nit ñi mën a xam yenn jëfandiku yi, lan moo nekk ci suuf. Sëriñ Mbay Si Mansour bi dafa dem dëkk bu ñuy wax Palmarin fii ci Mbuur, am fa jibarkat bu fa nekk. Mu jël xaalis bu bare bu bare jox ko, ni ko: "Xam nga lu ma bëgg?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Benn doomu Sëriñ Babacar bu taxawat ci kaw suuf, benn sëtu Sëriñ Babacar Sy bu mu taxawati ci kaw suuf." Ci moment boobu ci la Pape Malick dem. Ñu pare nag ni ci man lañu jëm si. Ndax lu ne xam cosaan bi dafay baax, mais xam nga lu ci am solo, mbokk a ngi toog fii bu ñuy wax Abou Bakr Dia, di doomu góor gi Ousmane Dia, moo daan ànd ak Chérif Tahir. Moo gis maam Habib Sy, benn rakku maam El Hadji Abdou Aziz Sy. Maam Habib wax ko moom Abou Bakr ni ko: "Waxal Moustapha ni ko bu mu tiit, bu mu ragal." Ni ko ndax mag ñi kenn toogatul ndax Yàlla ak moom. Mu ni ko te boo demee nga wax ko ni ko des na nangami at ci dundam. Waaw, ma defe ni kan nag ku yàkkamti demal ca bàmmeel ya xaar. Du dëgg, waxin la rekk. C'est l'éternelle répétition de l'histoire. Inna nahnu natarabbasu bihi rayba almanuun. Góor gee ko nettali. Ñi daan dem ba duñu ubbi seen cantine di jaay, ñu ne leen lu tax? Ñu ne fekk yonent bi du dund rekk dootuñu tal dara, na fi jóge rekk. Loolu du fi jóg. Waaw, bu ko defee kon nag, ndeysaan, fatan aasha mahmudan wa maata Muhammadan fa aatayta lil ayshi qadran wa lil mawti miqdaaran azima. Waaw.